Am at.
Waaye 1er janvier 2023 aussi, Boy Niang moo ko bëre woon digganteem ak Balla Gaye numéro 2.
Balla Gaye 2.
Waaw. 1er janvier 2022, Balla Gaye moo ko bëre ak Bombardier.
Ndeysaan.
Xam nga kon 1er janvier yàgg na ci réew mi.
Yàgg na ci bis bu mag. Loolu yàgg naa am. Ñoom it Mohamed Ndao Tyson ci bis yu mag lañ daan génn. Ñoom it Mbaye Gueye, Double Less, Robert Diouf. Ñoom ñëpp ci ay bis yu mag lañ daan ñëw.
Tey Bëgg na maa xam tey yan bés yu mag ñoo la gën a marqué ci soiru làmb, yan bés yu mag yoo xamante ni marqué na la trop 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 trop.
Waaw, bis yu mag yi ma ci marqué bari na, ndax diggante Mbaye Gueye, Double Less, boobu ay xale lañu dem, daawuñu dem stade, mais bis boobu bari na lu mu liggéey ci làmb. Diggante Mbaye Gueye ak Papa Diop, seen ñaari édition ya.
Kan?
Mbaye Gueye, Pape Diop.
Ok.
Diggante loolu ci stade Demba Diop.
Waaw.
Loolu tamit lu ma marqué la. Waaye diggante Mohamed Ndao, keroog bi muy doon roi des arènes, digganteem ak Manga, loolu tamit marqué nañu bu baax, ndax ñëpp ne woon mënta bëre ak Manga.
Waaw. Waaw.
Keroog bi Balla Gaye indee ay hélicoptère, Malick Gakou jox ko muy wër stade bi.
Loolu contre Modou Lo la woon.
Loolu tamit marqué nañu bu baax a baax. Làmb bari na loo xamante ni ay jaar-jaari làmb la yoo xamante ni yàgg nañoo marqué, ndax dañuy xam ni lii du ngar mi moo koy def.
Dëgg la.
Waaw, làmb ngar mi foo nga doon ngar mi tiir pour mën ko def.
Dëgg la. Affaire njàmbaar la.
Waaw, njàmbaar la.
Dëgg la.
Waaw, soo ko ba ci tëgg maak dugg si beeg tuus maak waajal lépp da ngay xam ni.
Dëgg la. Yaa problème.
Waaw, yaa problème.
Yaa problème tey.
Yaa problème.
Am nga problème bu rëy tey.
Waaw, ban problème? Alaaji Ngañ a ngi noonu.
Père Ngagne Diagne, maa ngi lay nuyu.
Kooku mooy Alaaji Ngañ Jaañ.
Di la ziar bu baax a baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Moo ko mu ñëw.
Moo ko Alaaji Ngañ Jaañ a ngi noonu.
Deuxième combat de la soirée mu ngi noonu. Caatu borom daaru ak góor a ñagas.
Lan moo la gën a marqué ci combat yi fi ñu toll nii?
Combat yi fi mu toll nii?
Waaw.
Dara marqué wu ma ci.
Li la ci gën a marqué mooy temps bi ni mu gaawee, maanaam amatul ay préparateur mystique.
Ah, pour man bés bi nga wax sax.
Non, préparateur mystique yi dañ leen a dootuñu dugg, parce que làmb dañ ni personne non identifié du dugg ci géew.
Waaw.
Personne non identifié.
Maanaam circulaire bi nga xamante ne génn na.
Waaw.
Mu commencé tey ci 1er janvier bi.
Waaw.
Dañ ñu préparateur mystique dootul dugg ci biir géew bi.
Dootu fi dugg.
Bu ñu woowee mbër mi ne ko kaay bëre si.
Buñ ko woowee. Waaye mën na moom mbërëm ñuy ànd di dugg di génnaat avant combat.
Avant combat.
Mais buñ demee ba xës na nag grand combat, ñu ngi tëj barrière bi, entraîneur am la mën a nekkal ci biir ak manager am.
Dafa mel loolu loo yàgg bëgg la nag.
Waaw, xam nga dégâts yi fi am yëpp ci préparateur mystique la jóge.
Waaw.
Barke démb nga gis fi mbër moo xamante ni dafa mbëkk entraîneur mu daanu. Nga gis fi ah oui, am na fi.
Ah bon?
Nga gis mbër moo xamante ni dafa mbëkk sëriñ ba, sëriñu adversaire am. Barke démb am na fi, mbëkk ko mu jaaxaan. Ak tant d'autres yoo xamante ni yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ni day jóge ci préparateur mystique. Léegi nag bu ñu leen fa jëlee, ñu ni personne non identifié, ñoom kenn identifié wu leen, parce que ñëw dugg ci biir làmb ji def fa benn jéye, ñu lay wër nga ni yoonu loro mangoog, yaa ngi tooñ. Kon nag moo tax ñu ni personne non identifié kenn du la bàyyi ngay dugg ci biir làmb naan da ngay liggéey foofu.
Ah, ok. Loolu am na solo, mais am na leneen loo xamante ne texte yi nag parfois père dafa mel ni arbitre yi duñ ko xam wala dañuy def lu leen neex.
Waaw.
Parce que Ama Baldé ak Modou Lo. Laa ilaha illallah, père Talla ngi nelaw ci plateau bi.
Déedéet waay, bàyyi li ngay wax. Looy wax ni?
Ah, ma wax ba posé la question tontu woo.
Déedéet, maa lii jàmm la.
Ama Baldé ak Modou Lo bi ñuy bëree, am na ku jóge ci lang Ama Baldé duggoon ci biir géew bi, mooy ki atte woon.
Waaw. Waaw.
Est-ce que boobu dañu waroon a dem VAR wala dañu waroon a joxe directement victoire bi parce que am na ku dugg ci géew bi?
Waaw, parce que texte yi dafa wax ni su fekkente ni nit ki jóge na fan doon corps étranger dugg ci biir géew, fekk mbër ma mbërëm Ñu jekku ko.
Texte yi lan la wax foofu? Waaw. Ñu jekku mbërëm. Waaw.
Ba nga xam ne mën nañ ni fii dafa war a daanu.
Waaw.
Nga ñëw àtte. Directement dañu war a jox mbër ma victoire.
Waaw.
Waaw, waaye nag léeg-léeg dañuy wax ni ci mi ngi ci après l'appréciation arbitre.
Arbitre.
Moom léeg-léeg am na yoo xam ne moom moo ci xalaat.
Waaw.
Moo ci jël ay matuwaayam pour def ko.
Aywa, deuxième combat de la soirée mu ngi noonu. Diggante Caatu Borom Daaru ak Gora Ñagas. Caatu Borom Daaru moo féete seen droite.
Waaw.
Moo leen wan ginnaaw noonu moom Caatu Borom Daaru, waaye moment bi muy bëre ci la Général Malika di waajal tuus.
Waaw.
Caatu Borom Daaru ak Gora Ñagas. Arbitre bi mu ngi koy waajal sifflé. Waaye dinañ tardé tuus mu neex de. Caatu Borom Daaru, Gora Ñagas, arbitre sifflé na.
Ñu ngi léewtoo de.
Gora moo ngemboo ngemb bu weex bi, moo jàkkaarloog yéen wala boog moo féete seen gauche. Moom Gora ak Caatu Borom Daaru. Caatu Borom Daaru ak Gora. Tibb na suuf moom Gora. Caatu ak Gora. Daa mel ni xeexuñu, dañoo mbapat si.
Waaw, dañoo jóg rek jàppante.
Dañoo jóg rek jàppante.
Daal di téyante, kenn ku ci nekk yaa ngi wut foo téye. Ah, di wut ay pexe. Waaye li ma la mën a wax fii ñu toll nii, ñu ngi bëre bëre boo xam ne bëre suuf la.
Waaw.
Te gis naa ne ku ci jekkadi.
Waaw.
Bala ngaa jekkaat di nga daan.
Caat ak Gora.
Caat ak Gora bi dañoo téyante téyante boo xam ne dañoo wàcc téyante ci suuf. Kenn ku nekk ndengeñ sa bopp di xaar sa morom def benn action. Nga potoxlu ko wut ci ndox.
Aha.
Ndoxtu nag mën nga koo dem am ko daan, waaye mën nga wuti ndox tamit ba daan.
Waaw.
Moo tax mbër daal
Mais damay dégg ñu naan ndoxtu, lan mooy ndoxtu?
Ndoxtu mi ngi mel nii nga dem fexe jekku sa morom, maanaam jekku ko foo xamante ni tey yow yaa moom làmb. Waaw, nga jël tànkam, waaw, nga wër ko ndombo, téye ci ñaari ginnaaw ngembam, wala ñu lay wax dara seen nit ñëw taxaw.
Mais dama dégg ñu naan dafa am ndoxtu bëre, dafa am ndoxtu bëre. Ndoxtu kon bu doon ci tubaab, est-ce que du mooy stratégie?
Waaw, ndoxtu stratégie la rek, mooy li ma la wax rek. Ah, ma ngay daw, ah, wàcce na ko, wàcce na ko. Da ngay maanaam daal heure boo amee ci sa morom exploit boo xam ne dafa war a daan, loolu ndoxtu la. Waaw, wala nga am sa manin nëbbu ko dem di wuti dara ci moom, mu yaakaar ne loolu ngay wut, fekk sa manin boobu nga bëgg a exploité, nga am ndox.
Loolooy ndoxtu.
Ndoxtu daal maanaam jekku sa morom la rek. Waaw, fexe ba jekku ko rek.
Général Malika ngi noonu di fecc. Ah, mu waay, mu yéen, mu yéen. Day daa sabaru ni. Laa ilaaha illallaah.
Ah, en tout cas lisim na de.
Musuma gis.
En tout cas lisim na trop général bu Malika.
Deuxième combat baa ngi ne ba léegi loxo jógagul. Ñoom ñaar rofoon nañu. Diggante Caat ak Gora Njaxas.
Gora Njaxas.
Gora de njaxaseegul dara. Caatu Borom Daaru, Gora Njaxas. Gora Njaxas geeg Caatu Borom Daaru. Ku am vitamine C joxal ma ko Père Balla. Ëñ na ko.
Waaw, mu koy jël di ko yóbbu di dem ak moom, mu bañ. Lang na, lang na. Waaw, mën na ko ëñ bi nag, waaye na mooy ëñ ko fekk si ko de.
Ëñ ko fekk si ko.
Waaw, roof ko caxabal mbaa kot.
Waaw, loolu war naa mën a nekk.
Doy na waar de.
Te gis nga ko mu doon tante caxabal.
Mooy li ma la wax rek.
Waaw, mooy li nga wax.
Waaw, heure bu ko ëñee.
Doon tante caxabal bi.
Waaw, heure bu ko ëñee bëgg ko taf am ko jël.
Waaw.
Mën nañ koo fekk si caxabal ko mbaa ñu kott ko, loolu yëpp bëre la. Bébé Diène da koy bëre.
Dëgg la.
Ak yeneeni xale. Waaw.
Bébé Diène ndaanaan bu mag la.
Waaw. Ndeysaan.
Koy ñaanal wér moom tamit bu baax a baax.
Ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Di ko encouragé.
Waaw.
Vraiment jël ay mbuusi ndox yu juróom.
Di ko toj, yanu na ko, daan na ko.
Jël bu rëy.
Góora daan na Caatu Borom.
Ah, yàgg na wut loolu.
Daaru. Góora daan na ko.
Yàgg na ko wut, yàgg na wut action boobu.
Damaa xam ne ay ndox yu juróom nga jël ko di ko bët fu ne nga tur ko fa.
Waaw.
Ah,
Doy na waar de.
nga saraxe ko nit mu naan ko sax gën.
Laay moo gënoon.
Moo gën. Mohamed, bu fekkee mën nga yóbbu ci tuus mi. Waaw, ñu dem ci tuus mi.
Ayca Père Pala, Père.